بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla borom bi tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca nuyób lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon incha Allah ñu fas yéene dellu siwaat, tàmbale rek fan yemoon. Ñu ngi yemoon ci suratul Jaathiya, laaya 22. Kon tey incha Allah ñu war a tàmbale ci laaya 23. Afara'ayta man ittaxada ilahahu hawaahu wa adallahu allahu ala ilmin wa xatama ala samcihi wa qalbihi wa jacala ala basarihi gishawa, faman yahdihi min bacdi llah, afala tadakkaruun. Yàlla mi ngi wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: afara ayta, xanaa gisuloo, xanaa xamuloo, man ittaxada, kii nga xam ni jàpp na, hawaahu, bànneexam, ilaahahu, mu def ko muy yàllaam. Xanaa gisoo kii nga xam ni dafa jël bànneexam def ko muy yàllaam? Maanaam ki jël bànneexu bakkanam topp ko di ko jaamu comme nin war a jaamoo Yàlla, loolu la bëgg a wax. Araayta man ittaxada ilahahu hawaahu, nee na kooku day wa adallahu llahu, Yàlla sànk na ko, ala ilmin, ci xam-xam. Maanaam nit ki ci boppam su fekkee dafa jël bànneexu bakkanam ci boppam, topp ko, topp ko toppin goo xam ni noonu la waroon a toppee Yàlla suñu borom. Maanaam bànneexu bakkanam la jël mu gënal ko lépp nag. Bànneexu bakkanam la jël mu gënal ko ndigali suñu borom ci moom, mu jiital bànneexu bakkanam ci ndigali suñu borom. Nee na ku mel noonu dafay tax mu yeyoo ak cànkute. Dégg nga ko? Wa adallahu llahu, Yàlla sànk ko, ala ilmin, ci xam-xam. Loolu li mu tekki mooy ki nga xam ni dafa jiital bànneexu bakkanam ci bëgg-bëggi suñu borom, kooku dafay yayoo ak sànku, maanaam day tax mu sànku. Kon ki jiital bànneexu bakkanam ci ndigali suñu borom ci moom, kooku ubbil na boppam ak buntu cànkute, sànku na. Mbaa comprendre ngeen li ma wax? Maanaam ki nga xam ne li ko suñu borom tabaraka wa taala digal da ko féetale gannaaw, jiital bànneexi bakkanam, kooku képp ku koy def ku nekk rek ubbil nga sa bopp buntu cànkute, sànku nga. Loolu suñu borom tabaraka wa taala loolu la waxoon yonent Yàlla Daawuda alayhi salaatu wasalaam ni ko: wala tattabi'i lhawa fa yudillaka an sabilillah. Nee na ko bul topp mukk sa bànneexu bakkanam, sa bànneexu bakkan. Lépp looy atte, atte ko ci dëgg. Looy waxit, wax ko ci dëgg. Looy defit, jiital ca la la sa borom digal ak la sa borom bëgg. Looy wax lu ne ak looy def ak looy atte. Kon de soo ko deful, topp sa bànneexu bakkan, fa yudillaka an sabilillah, kon daf lay wàccee yoonu sun borom tabaraka wa taala, daf la koy wàccee, nga daal di sànku nag. Waaye sun borom teg ca mu ni: inna alladina yadilluuna an sabilillah lahum adabun shadidun bima nasu yawma alxisaab. Képp koo xam ni nag sàggan nga ba wàcc yoonu Yàlla wi, képp ku sàggan ba wàcc yoonu sun borom, nee na kooku dana nu ko mbugal mbugal mu metti ci sababu fàtte gim fàtte woon yowmal qiyaam. Te ki fàtte yowmal qiyaam mooy ki topp bànneexu bakkanam. Ki topp bànneexu bakkanam daf koy fàtteloo li sun borom tabaraka wa taala bëgg ci moom. Dégg ngeen ko? Kon képp koo xam ne jiital na bànneexu bakkanam ci li Yàlla bëgg ci moom, Kooku yayoo na ak cànkute, maanaam sunu borom da koy sànk, du gindi ko mukk. Dégg nga ko? Loolu la sunu borom tabaraka wa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci beneen saar, mu ni ko: afaraayta man ittaxada ilahahu hawaahu afa anta takunu alayhi wakila. Nee na xanaa gisuloo yow Muhammad ki nga xam ne dafa jiital bànneexu bakkanam, def ko topp ko comme ni mu waroon toppee Yàlla, xanaa gisoo kooku? Mu ni ko: afa anta takunu alayhi wakila, ndax kooku yow da nga koo mën a wutal benn kóolute ci ni mi ngi ci gëm Yàlla, mbaa nga wutal ko benn kóolute ci boo xam ne moo koy muccal ci sawara? Ndax kooku am nga kóolute ci moom ci loolu? Maanaam mooy tekki ni ki nga xam ne dafa topp bànneexu bakkanam, kenn amatul ci moom benn kóolute ci moo des ci gëm Yàlla, waaye nag kenn amatul ci moom benn kóolute ci ne Yàlla du ko mbugal. Yàlla teg ca lu yéeme nag ci ki nga xam ne daa topp bànneexu bakkanam, bàyyi ndigali suñu borom ci moom, mu ni: am taxsabu anna aktharahum yasmacuuna aw yaqiluun in hum illa kal an'aami bal hum adallu sabila. Nee na ndax yow dangaa foog ni ñii ngay woo ci tawxiid, di leen woo ñu ci ñu jiital bëgg-bëgg Yàlla ci seen bëgg-bëgg bakkan, ñooñu ndax dangaa foog ni ñi ngi lay dégg mbaa ñu ngi am xel? Ñooñu day dégguñu dara, amuñu benn xel, xalaatuñu dara dara dara. Ba mu yàgg Yàlla mu ni: in hum illa kal an'aami, ñoom sax ay bàyyi ma lañ, xalaatuñ, dégguñ, ay bàyyi ma képp lañ. Ba mujj yàgg Yàlla mu ni: bal hum adallu sabila, ñoom sax day ñoo gën a réer fuuf ba bàyyi ma. Maanaam ki nga xam ne daa jiital bànneexu bakkanam, topp ko comme ni mu waroon toppee suñu borom, Yàlla mu ni kooku comme bàyyi ma. Ba mu yàgg mu ni kooku bàyyi ma sax moo ko tane. Dégg nga ko sëñ bi? Kon jiital sa bànneexu bakkan ci li Yàlla bëgg ci yow, dugal nga sa bopp ci danger. Mooy lan? Mooy sànku nga, réer nga, dem nga saw yoon, wàcc nga yoonu sunu borom tabaraka wa taala. Moo tax Yàlla mu ni woon: walaw ittabaa alxaqu ahwaahum la fasadati samawatu wal ardu wa man fihin bal ataynaahum bi dikrihim fa hum an dikrihim muridun. Yàlla mu ni bu fekkoon ni dama toppoon seen bëgg-bëgg ñoom, toppoon seen bànneexu bakkan ci li ma leen di digal ak li may wàccee ak li may wax yu ci yow, bu doon seen bànneexu bakkan rek laa xool, konoon asamaan ak suuf ak li ci diggante bi lépp dana yàqu, dana sànku. Ngir lan? Ngir sababu topp seen bànneexu bakkan. Waaye nag Yàlla mu ni topp ma seen bànneexu bakkan mukk, damaa wàccee rek li nga xam ne loolu laa jàpp ni moom moo jaadu, li war a am, li war a wér. Waaye nag ñoom ñëpp ñu bokk àndandoo dummoo yu loolu, topp seen bànneexu bakkan. Looloo tax nag ñu sànku ba faw. Kon su ma leen toppoon, asamaan ak suuf yàqu ak li ci diggante bi. Waaye nag topp bànneexu bakkan, maanaam boo ci defoon benn, day dema dem ba sa yaram lépp day topp sa bakkan. Maanaam benn bëgg-bëgg ci sa bakkan rek boo ko xasoon ba topp, day tax sa bakkan day dema dem ba day maasale sa yaram lépp di topp bànneexu bakkan. Maanaam yow dootoo amati benn dogal ci say cër, li sa bakkan bëgg dong la cër yi di topp. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xadisu Muawiya, Abu Daawud solo xadis bi, mu ni wa innahu, xadis la boo xam ne bu gudd la, waaye nag li ma ci soxla mooy lii ma bëgg a wax: wa innahu sa yaxruju min ummati aqwamun tajaara bihim tilka al ahwaau kama yatajaara al kalabu saaxibahu. Nee na sama xeet wi day danañu dem ba jamono jot, dana am ñu génn ci ñoom topp seen bànneexi bakkan, topp ko, topp ko, topp ko, ba danañu dem ba day mel ne tooke joo xam ne dugg na ci seenu yaram. Nee na ab xaj bu la màttoon, tooke jam fay bàyyi, na mi duggee saw yaram, maasaloog yaram bi ba yaram bi lépp doon ab tooke. Nee na sama xeet yi dana am ñu dem a dem topp seen bànneexu bakkan, di topp, di topp, di topp, ba mujj seen yaram lépp dafay fees dell tooke topp seen bànneexu bakkan. Moo tax mu ni laa yabqa minhu irqun wala mifsalun illa daxalahu, nga xam ne du bàyyi benn cër lu dul dafa daf caa dugg. Kon Yàlla na nu Yàlla musal ci jiital bànneexu bakkan ci li Yàlla bëgg ci ñun. Dégg nga ko? Kon képp koo xam ne dafa topp bànneexu bakkanam, nee na sun borom tabaraka wa taala daf koy sànq. Waaye nag mu teg ko ci xikma moom Yàlla, ala ilmin wa xatama, mu daa di kaste, mu daa di tëj, mu daa di tëj. Kalimatu alxatmu Ñu ngi ko jëlee ci baatub jeexal, maanaam loo xam ni tëj nañ ko. Tey nit ki su bindoon leetar ba àgg, lu muy def da koy xatmu. Ñu ne soo jàngee alquran ba pare, looy def? Da ngay xatmu, mooy jeex na, tëj na. Dégg nga ko? Wa xatama, ñu daal di tëj, ala sam'ihi, ci déggam. Nee nag boo toppee sa bànneexu bakkan, da ngay dem ba mu yàgg Yàlla tëj sa bànneexu, day tëj sa dégg, maanaam dootoo mën a dégg te dara loo xam ne lu neex suñu borom tabaraka wa taala lay doon. Wa qalbihi, dafay tëj xolam, dootoo mën a it bëgg dara loo xam ne lu neex suñu borom la. Wa jaala, mu daal di def, ala basarihi, ci gisam, ghishawatan, ak muur, day muur sa gis ba yow dootoo gisate dara ci lu baax. Yàlla nag mu teg ca mu ni fa man yahdihi, képp koo xam ni nag de daf ni fa man yahdihi, ana kan? Faman gi laaj la, man faman gi laaj la, faa gi loolu yo faa u sababiya. Gannaaw topp nga sa bànneexu bakkan ba Yàlla tëj sa xol, tëj sa gis, tëj sa dégg, léegi nag ci sababus loolu, fa man yahdihi, ana kan moo koy gindi, min baadillah, ginnaaw Yàlla? Gannaaw sànku nga, léegi kan moo lay gindi ginnaaw Yàlla? Afala tadakkaruun? Yàlla mu ne xanaa du ngeen xellu, xanaa du ngeen am xel? Xellu mooy ngeen am xel ci loraange gi topp sa bànneexu bakkan di def ci yow. Xanaa doo ci am xel? Xanaa doo xalaat? Yàlla nag teg ca mu ni wa qaalu, dañuy wax ñoom ñi nga xam ni dañoo weddi suñ borom. Nee na wa qaalu, dañuy wax ni maa hiya, déet moom dundu googee. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan woo yéefar yi saa su nekk, mu naan leen topp leen Yàlla, ndax kat bis bu ngeen faatoo da ngeen dekkiwaat dajeeg suñu borom tabaraka wa taala. Di leen ko wax, di leen ko wax saa su nekk. Yàlla nag mu ni ñoom dañuy la wax ni maa hiya, déet moom dund googi nga ñuy woo naan dañuy dekkiwaat. Gis nga ko, kalimatu hiya gi ci dunduk yawmal qiyaam nga lay dellu. Maa hiya, déet dund googi nga ñuy woo, illa xayaatuna dunya, lu dul sunu dund àdduna gi képp la. Nee na ko dunduk yawmal qiyaam gi nga ñuy wax day amaat, amul. Genn dund fi am muy dunduk Allah, dunduk àdduna gi, illa xayaatuna dunya, dunduk àdduna gi képp am. Ndax kat dunduk àdduna gi, namuutu, dañuy dee, wa naxyaa, ñu daal di dundaat, wa maa yuhlikuna, duñu rey, duñu alak, maanaam duñu rey mukk, illa dëhru, lu dul jamono. Ak dëhru mooy guddi ak bëccëg, seen changement googu ñuy changé mooy ak dëhru ci laaya ji. Maanaam yéefar yi dañ naan wax naan yow li nga ñuy wax amul, dund gi genn la muy dunduk àdduna gi, lenn dong moo ñu fi bàyyi mooy guddi jeex bëccëg ñëw, guddi jeex bëccëg ñëw, guddi jeex bëccëg ñëw, ba sun dee jot ñu dee. Bu ñu deewee ñeneen ñëw dundaat, bu seen dee jotee ñu dee, ñeneen ñëw dundaat, jeex na, amul dekki. Wa ma yuhlikuna illa dahr. Yàlla nag mu ne a wa ma lahum, déet ñoom ñuy am, ñoom day amuñu, min ilmin, ci benn xam-xam, ci loolu ñuy wax amuñu ci benn xam-xam. In hum, lu dul ni ñoom, illa yazunnuun, ci ak njortu dong lañu ko teg. Maanaam loolu ñuy wax day ak njortu dong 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 lañ teg ca la ñuy wax. Maanaam saa bu yéefar yi ñëwee ci yonent bi ne ko li ngay wax amul, li ngay wax lii la, daal koy indil ay misaal ak i lay ñoom. Yàlla sun borom ne ko déedéet, loolu ñuy wax amuñu ci benn xam-xam. Kaay ma dalal sa xel yow Muhammad, ci ni lan, ci ni ñoom liñ yaakaar amul, li ma la wax nii mooy am. Wa qaalu ma hiya illa xayatuna dunya namuutu wa naxya illa xayatuna dunya wa ma nahnu bi mabuusin, ci surat Furqan yaakaar. Wa qaalu ma hiya illa xayatuna dunya wa ma nahnu bi mabuusin, wala ci suratu Mumin la nekk. Yàlla mu ni ñoom day dañuy wax ni dund gi genn dund la muy dund àdduna te duñu dekkiwaat. Yàlla teg ci mu ni walaw tara, gis nga mi ngi dalal xelu yonent bi, mu ni ko walaw tara id wuqifu ala annaari qaala alaysa hada bilxaq qaalu bala wa rabbina qaala fa duuqu alazaba bima kuntum takfuruun. Nee na ko ñoom day saa su nekk dañuy wax ne dekki amul.
Waaye Yàlla mu ne ko: yow Muhammad, walaw tara id wuqifu ala nnaari, bis buñ demee ba keroog ñu taxaw tiim sawara, su boobaa day dañ ko gis, yow Muhammad, ñépp dañ ko gis. Su boobaa dinaa leen wax man Yàlla ni: alaysa hada bil xaq? Xanaa nag lii du dëgg tey? Nga dégg qaalu bala wa rabbina, ñu ne oxo kay dëgg la day, te ñu ngi waat ci Yàlla ne dëgg la, ndax ñu ngi koy janool nii. Yàlla mu ne ko yonent bi, su boobaa qaala, dama leen di wax ni fa duqul azaba bi ma kuntum takfuruun. Kon nag aca dugg leen sawaraa ngi noonu, loolu ngeen doon weddi. Gis nga ko, saa su nekk Yàlla dafay dalal xelu yonent bi ci ni li ma la wax mooy li am, mooy li wér, te yowmal qiyaam day am. Fàttale ko sa saxaaba yi. Moo tax beneen laay Yàlla dalal xelam ni ko: wa qaala alladina kafaru laa ta'tina saatu qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum aalimi alxayb. Nee na ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla di ay yéefar dañuy wax ne laa ta'tina saa, yowmal qiyaam du am mukk mukk, da ngeen ñuy wax, da ngeen ñuy nax rek, munta am. Yàlla ni ko yow Muhammad, qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum aalimi alxayb. Mu ni ne leen maa ngi waat ci Yàlla ne dana leen dikkal mu jóge ci ka nga xam ni moo xam tey xam ëllëg. Gis nga ko, kon mi ngi leen di wax ni Yàlla moo gën a xam, yéen li ngeen wax xamu leen ci dara. Yàlla mooy aalimul xayb, te aalimul xayb boobu laa yazubu anhu mithqaalu darratin fi samawati wala fi l ard wala asgara min dalika wala akbar. Inna dalika fi kitaabin mubin. Ñu jàpp ci loolu. Nee na Yàlla dara du ko réer, laa yazubu anhu mithqaalu darratin, dara du ko réer fi samawaati, ci asamaan yi, wala fi l ardi, ak lépp lu nekk ci suuf, dara du ko ci léer, wala asgara min dalika wala akbar, lu gën a tuuti ba tuuti ba tuuti du ko réer, waaye lu rëy ba rëy ba rëy du ko réer. Dégg nga ko, wala laa yazubu anhu misqala darratin fi samawati wala fi l ard wala asgar, lu gën a tuuti fepp suuf, wala akbar, ak lu ko gën a rëy, dara du ko ci réer. Ah, dégg nga ko, dégg nga ko sëñ Cissé, mu ngoog. Kon Yàlla dalal na xelu yonent bi alayhi salaatu salaam ci loolu. Dégg nga ko. Léegi nag Yàlla mu wax yonent bi ne ko wa ida tutla, wa ida tutla mooy wa ida quri'a. Gis nga ko, qaraa mooy jàng na, wa ida quri'a sunu jàngee, talaa mooy jàng na, wa ida tutla suñu jàngee. Dégg nga ko, téere boobu ñuy wax tilaawatul arabiya, am na ñu koy tuddee qiraatul arabiya, am ñu naan tilaawatul arabiya, parce que ñaari baat yi benn la. Qaraa mooy jàng na, talaa mooy jàng na, quri'a mooy jàngeef nañ, tutla mooy jàngeef nañ. Kon wa ida tutla, su fekkee dañoo jàngees, maanaam ci baatu arab buñ ne la talaa, talaa mooy jàng na, waaye nag ki jàng xam nga ko. Qaraa Siise, qaraa Mustafa, xam nañ ki jàng parce que fi'lu maadin la. Waaye boo nee quri'a mooy jàngees nañ, li ñu jàng kenn xamu ko. Boo nee quri'a mooy jàngees nañ, li ñu jàng kenn xamu ko. Tutla jàng na, jàngees na, li ñu jàng ko xam kenn xamu ko, mooy majhulu xaal. Wa ida tutla, suñu jàngees, alayhim, ci ñoom, ayatuna, sunu laaya yii, bayyinaatin, mu leer naññ naññ naññ, suñu jàngee suñu laaya yi mu leer naññ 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 ci ñoom, maanaam ñu wax expliquer leen ko ba mu leer, comme ni ma wax fii sànq rek. Xam nga ñoom nee nañ yowmal qiyaam amul. Léegi nag indi na ay aaya yu bari yu wane ne am na. Su fekkee jàng nañ leen ba mu leer ci ñoom, nee na maakaana du nekk, du nekk mukk, xujjatuhum, seenuk lay. Kon xam nga ñi ngi bëgg a wut lay. Yàlla muy ne du nekk xujjatuhum, seenuk lay, illa an qaalu, lu dul dañuy wax naan itu, andi leen, bi aba inaa, ci sunu baay yi fi nekkoon bu njëkk, in kuntum, ndeem nekk ngeen, saadiqiina, di wax dëgg. Yàlla mu ni soo leen waxee ay aaya, andi leen ay firnde ki lay yu leer, dañuy wax naan yéen su fekkee dëgg la yowmal qiyaam day am, bis bu jot ngeen wax ñu yowmal qiyaam, yowmal qiyaam. Waa léegi suñu baay yi dee woon bërki démb ak bërkaasi démb, indi leen leen, nañ dekki. Ñi dee woon bañ suul leen, léegi nañ dekki. Suñ dekkee ñu xam ne yowmal qiyaam day am. Waaye yéen yowmal qiyaam day am te ñi dee woon kenn gisu leen, li ngeen di wax dara du ci dëgg. Kon yéen in kuntum saadiqina, bu ngeen waxee dëgg, Na sun baay yi ñëwaat, na sun maam yi ñëwaat. Yàlla mu ni loo leen waxee loolu lañ lay wax. Te loolu xam nga mënta nekk. Yow Muhammad, yow mënoo loolu, mënoo dekkal kenn. Yàlla nag mu ni ko comme que yow mënoo dekkal kenn, nee leen qul, qul nee leen, qul nee leen allahu Yàlla yaxkumu de, allahu Yàlla yuxyikum, moo leen di dundal. Qulillahu yuxyikum, nee leen Yàlla moo leen di dundal. Summa yumiitukum, te it moom gannaaw bu mu leen dundalee moo leen di rayaat moom Yàlla. Waaye nag summa yajmaukum, topp nag mu dajale waat leen moom Yàlla ila yawmi alqiyamati, keroog yawm alqiyama. Moom Yàlla moo man loolu. Man damay wax rek, innama ana rasulun, man yonent laa, damay wax rek li ma Yàlla wax naa leen ko, wax naa leen ko. Waaye nag dundal ak dee yow dekk yawmal qiyaam, kooku Yàllaa ko man. Moo tax Yàlla ne ko qulillahu yuhyikum summa yumitukum summa yajmaukum, moo leen di dajalewaat ila yawmal qiyamati, ca bisub yawmal qiyaam ba nga xam ni laa rayba, déet sikk fii da nekk ca bis boobee. Sikk amul ci bisu yawmal qiyaam bi, sikk sàkk amul ci. Inna saata aatiyatun laa rayba fiha. Kon laa rayba amul sikk fii ca yawmal qiyaam, amul sikk, day ñëw. Walakin na, waaye nag akthara naasi, li ëpp ci doomu aadama yi, laa yaalamuuna, xamuñu. Seenu ñàkk xam nag moo tax duñu gëm laaya yi, moo tax duñ def lu baax, moo tax duñu wax lu baax. Kon walakinna akthara naasi laa yaalamuuna, waaye nag ñi ëpp ci doomu aadama yi xamuñu dara, moo tax duñ nangoo def lu baax. Yàlla nag mu ni walillahi, ñeel na Yàlla, Yàlla moo moom mulku samawaati wal ard, mulku samawaati, nguuruk asamaan, wal ardi ak suuf. Yàlla moo moom nguuruk asamaan, moo koy doxal, moo koy def, moo cay def lu ko neex, moo koy yudabbiru, moo koy setantal, mooy def lu ko neex. Wal ardi, Yàlla moo moom it nguuruk suuf, maanaam asamaan ak ña fa nekk ak la fa nekk lépp Yàllaa koy doxal. Adduna it la fa nekk ak ñi fa nekk ak ñëpp Yàllaa koy doxal subhanahu wa taala. Kon walillahi mulku samawati wal ard. Waaye nag Yàlla mu ne wa yawma, bis ba nga xam ne taquumu, dana taxaw, asaatu yawmal qiyaam, bis ba yawmal qiyaam di taxawee, bis boobee nee na yawma isin, keroog, yaxsaru, dana perte, al mubtiluuna, yàqkat yi yépp dañ perte. Yàqkat yi mooy ñi nga xam ni dañoo jël aaye suñ borom yi yàq ko ba nga xam ni dëgg ga ca nekkoon yàq nañ ko, soppi ko ay neen. Lépp luy dëgg ñu bëgg ko yàq ba soppi ko ay neen, jaxase ko. Yàlla mu ne yowmal qiyaam yàqkat yooyu nga xam ne ay weddikat lañ, danañu perte yi ëllëg yowmal qiyaam. Dégg nga ko? Al mulku yawma idin al xaqu lirrahmani wa kaana yawman ala alkafirina asiran. Nee na yowmal qiyaam Yàlla sun borom tabaraka wa taala moo ko moom ci dëgg. Moo tax Yàlla mu ni keroog yowmal qiyaam dana metti lool ci kaafiruna yi, ci ñu weddi Yàlla. Loolu mooy yawma idin yaxsaru, dana perte, al mubtiluuna, yàqkat yi. Gis nga ko, al baatil, baatil mooy lan? Al baatilu mooy neen, mooy neen lu dul dëgg. Kon al mubtilu mooy ki nga xam ne mooy def lu dul dëgg, moo koy créer, moo koy defar, maanaam mooy yàqkat, mooy defar. Kii defar lu dul dëgg kooku kan la? Kan la? Fenkat, yàqkat. Kon kii defar lu dul dëgg al mubtil la tudd, al mubtil. Al madrasatu mooy école. Kii defar, ki nekk ci école bi nu mu tudd? Al mudarris, al mudarris. An nazir mooy waare, li ñuy def mooy an nazir. Kii def loolu du mu tudd? Al mundir. Kon al baatilu mooy neen. Kii defar neen yi mooy kan? Al mubtilu. Yàlla nee na ñooñu perte nañ ëllëg yowmal qiyam. Buñ la waxoon wal iyaazu billah, ñu ne hada mubtil, hada mubtil, kii yàqkat la, kii defarkatu fen la. Yàlla mu ne yowmal qiyam yaxsaru, dana perte, al mubtiluuna, yàqkat yi. Dégg nga ko? Léegi nag suñu borom mu ni watara, da nga gis ëllëg yowmal qiyam lay wax, nee na da nga gis kullu ummatin wala kulla ummatin, watara di nga gis kulla ummatin, bépp xeet, jaasiyatan. Gis nga turu saar waa ngi doog a ñëw, maanaam saar wi niñ ko tuddee baat baa ngi doog a dikk. Xoolal suñu borom, yow benn baat képp ci alxuraan yi ci saar wi nga tuddee ko Nga tudde ko saar wi. Xoolal suratul Ahqaaf, benn yoon la Ahqaaf ñëw ci saar wi. Dégg nga ko? Fan la ko wax ci maa ngi bëgg a fàtte. Waaw góor, waaw góor. Wazkur axa aadin id andarahu bil ahqaafi. Ahqaaf baat boobu rek la dikk, saar yi noonu la tudd. Jaasiya tamit benn bii la dikk, mooy wataraa kulla ummatin jaasiyatan. Yàlla mu ni wataraa, di nga gis yowmal qiyaam, kulla ummatin, xeet bu mu ci mën a doon bu nekk, jaasiyatan ngay daal di sukk. Allahu akbar. Jaasiyatan ngay daal di sukk. Nee na yowmal qiyaam xeet yi ñëpp ay sukk. Bu ñu demee ba yowmal qiyaam dañuy sukk, dañuy sukk ci kanamu sun borom tabaraka wa taala ñun ñëpp. Dégg nga ko? Maanaam ñen ñooy sukk? Ñi gëmut Yàlla wala ñi gëm Yàlla, ñëppay booloo sukk ci kanamu sun borom tabaraka wa taala pour wane ak toroxlu. Waaye Yàlla wane ni man maa fi buur tey. Li manil mulkul yawm, kan mooy buur tey? Kan ku fi taxaw? Man rek maa taxaw. Lillahi alwaahidi alqahar. Yàlla mi nga xam ne moo not lépp mooy buur tey. Léegi yowmal qiyaam bu ñuy sukk, fan la ñuy sukk? Fan? Keroog bu ñu demee ba ñëpp ak si yowmal qiyaam, ñëpp teew, Yàlla wa ji a yowma idin bi jahannama. Yàlla indi jahannama keroog, teg jahannama ngi. Nee na bu ñëpp gisee jahannama keroog dañuy tiit tiitaange goo xam ne dañuy sukk ci kaw, ci wetu jahannam, ñëpp sukk di xaar suñu borom atte. Fan la ko suñu borom wax? Ca saar wam ko wax sax dafa njëkk a wax ni yéen ñiy weddi yowmal qiyaam, yowmal qiyaam day am, day dikk, di wax ni muy demee, ni muy demee ba mujj yàgg muy sax su boobaa yéen ñëpp ci kanamu jahannama ngeen di sukk keroog. Wa yaqulu l insaanu a ida ma mittu la sawfa uxraju xayyan. Yàlla mu ni doomu aadama day wax ni waaw, ñun ndax buñ deewee danañu dekkiwaat di dundaat? Loolu munta ne, loolu munta ne. Yàlla teg ca mu ni awala yadkuru l insaanu anna xalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a. Xanaa doomu aadama xamul ni ñun Yàlla ñoo ko bindoon te bañ koy bind amul woon. Avant muy juddu lu mu doonoon? Dara. Ñun Yàlla ñu bind ko ba mu taxaw. Yàlla nag doo ko wax lii, mu daal di waat mu ni fa wa rabbika la naxshurannahum wa shayatina thumma la nuxdirannahum xawla jahannama jithiya. Mu ne ko maa ngi waat ci sa borom yow Muhammad, maa ngi waat ci sa borom yow, danaa leen dekkal ñoom ñépp, pang leen, mooy gurgur leen, jiital leen, teewal leen ci kanamu jahannama ñoom ñépp ji si yan daal di sukk keroog. Summa la nanzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala arrahmani itiya. Su ko defee nag ma daal di génnee ci tar-tar, ci kattan, ci doole képp koo xam ne moo leen jiite woon. Dafa njëkk a wax danaa leen dekkal ñoom ñëpp, pang leen ànd ak seen seytaane ja nga xam ne ñoo leen doon nax naan yowmal qiyaam du am, sukkal leen ci kanamu jahannama ñoom ñëpp keroog. Kon bis bu tar bu metti, ñun ñëpp sukk ci kanamu jahannama di xaar Yàlla, ñu ko Yàlla looy wax. Yàlla mu ne nag kullu ummatin, xeet wu ci nekk nag keroog, tuddaa, danañu ko woo, ila kitaabiha, jëm ci téereb jëfam. Sëñ Siise, Mouhamadou Lamine Siise, kaay jëlal sab téere. Mor Diop, diw sangam kaay, Mbay Faal, kenn ku ci nekk ñu woola ne la am sab téere ngi nii. Kullu ummatin tuddaa, ñu daal di woo, ila kitaabiha, jëm ci sa téereb jëf. Kenn ku ci nekk dañu lay woo ni la sa téere ngi. Al yawma, tey, tujzawna, danañu leen fay, maa kuntum, ci la ngeen nekkoon, taamaluuna, doon ko def. Su ko defee ñu ne diw kaay jëlal sab téere, li nga doon def lépp daañu la ko fay tey. Diw sàngam am sab téere, li nga doon def lépp daañu la ko fay tey. Diw sàngam, diw sàngam. Al yawma tujzawna maa kuntum taamaluuna. Su ko defee Yàlla mu ni nga dégg ñoom ñëpp nag commencé di wax naan haada, lii, kitaabuna, mooy sunu téere ba day. Yantiqu mooy lan? Muy wax. Waaye nag yashhadu lay tekk fii ci laay ci. Haada, lii, kitaabuna, mooy sunu téere, yantiqu, muy wax, aleykum, ci yéen, bil xaq, ci dëgg. Waaye nag kitaabuna yashhadu aleykum bil xaq, day seede ci yéen ci dëgg.
Kon téere bi boo ko xoolee rek day tàmbali di wax naan mën a diw, maa defoon nangam, maa waxoon nangam, maa jaaroon bërëb sangam, maa lii woon, maa lii woon, maa lii woon. Te li muy wax lépp nag bil xaq ci dëgg lay doon, ndax yaa ko defoon. Moo tax suñ borom daf cay teg mu naan inna niki ñun Yàlla kunna ñoo nekkoon nastansixu daan sotti an nusxa, kalimatu nusxa, maanaam téere bii boo ci amoon nusxa mooy lan? Mooy li nekk fii lañ sotti fee, mooy nusxa. Dégg nga, am nga benn nusxa ci téere bi sawaay? Mu ne waaw, am naa ko kay, mooy li nekk fii laa sotti fii. Kon nastansixu mooy ñun ñoo yebale woon ñu sotti maa kuntum la ngeen nekkoon taamalu na doon ko def, ndax malaaka yi ànd ak yow li ngay wax la ñuy sotti waat ci téere bi. Soo waxee ñu sotti ko ci téere bi, soo defee ñu sotti ko ci téere bi. Kon nastansixu ñoo yebaloon ay yonent dina doon ay malaaka ñuy bind li ngeen nekkoon di ko def. Kon yowmal qiyaam noonu lay demee sëñ bi. Yowmal qiyaam suñ borom tabaraka wa taala nee na tuddaa kullu ummatin tuddaa ila kitaabiha al yawma tujzawna ma kuntum taamaluun. Su ko defee ñu ne waaw, lii mooy suñ téere di seede ci sunu kaw. Yàlla mu ne waaw waaw, ndax kat man maa yebaloon ay malaaka ci yéen ñu doon sotti mboolem seeni wax ak seeni jëf ci téere bi tey. Kon loolu mooy dëgg téere bi tey. Moo tax bu ñu waxee loolu, Yàlla day waxaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko bind gi moom faw mu am, jàng gi faw mu am yowmal qiyaam, ndax yéen a ko doon def. Am yaxsabuuna anna la nasma'u sirrahum wa najwaahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Yàlla mu ne ndax yéen da ngeen a yaakaar ne seen déyante ba ak seen jëflante ba ca suuf ak seen secret sax, xanaa da ngeen a foog ni man Yàlla dégguma ko, xanaa xaw ma ko, da ngeen a foog loolu? Yàlla mu ni balaa umu kay xam naa ko, wa rusuluna ladayhim yaktubuuna. Yebaloon nañ ay yonent di ay malaaka ñu ànd ak yéen doon bind mboolem li ngeen doon wax ak mboolem li ngeen doon def. Muy benn. Ñaareel bi mooy Yàlla mu ni maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Nee na amul benn kaddu bu yëkkati ko ci seen lamiñ lu dul ni am na ñaar ñu fa nekk di ko bind, ma yebal leen ñu ay samay malaaka. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Amul benn kaddu bu yëkkati ko ci seen lamiñ lu dul ni man sun borom tabaraka wa taala yebal naa ku koy bind. Kon muy ñaar. Bàyyil xel bu baax sëriñ bi, loo mën a def fii ci àdduna sun borom a ngi koy bind ngir yow ëllëg mu jox la ne la liiral. Yàlla moom dara riiru ko, waaye ngir yow mu jox la sa téere ne la xoolal li nga def ci àdduna, xoolal fi nga jaar, xoolal li nga wax. Dégg nga ko? Ñetteel bi mooy Yàlla mu ni wa inna alaykum la xaafidin kiraman katibin ya'lamuna ma tafaaluun. Yàlla mu ni yéen day xam leen ni boole naa leen ak ñenn ñoo xam ne dañuy ànd ak yéen di enregistrer mboolem seeni wax ak seeni jëf. Wa inna alaykum la xaafidin, ñooñu ma booleeg yéen ñuy enregistrer seeni jëf ak seeni wax, kiraman katibin, ñu tedd lañ ci man, ñu tedd lañ, ñu baax, waaye nag ñu mën a bind lool. Yaalamuuna ma tafaaluun, ñu xam lool nag ci mboolem li ngeen di def ak fi ngeen di dem ak fa ngeen di dugg. Moo tax lépp dañ koy enregistré sëñ bi. Muy ñett. Kon ku ne war naa tiit ci bés boobu. Yàlla naan la am sa téere, iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka xasiban. Yàlla danaan la jàngal sa téere tey, yow war ngaa doy sëkk ci sa bopp nga seede sa bopp, yow attel sa bopp. Yàlla mu ne inna nahnu nuxyi almawta wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Yàlla nee na ñun day danañu dekkal mboolem ku dee woon, waaye danañu bind kenn ku nekk li nga jiitaloon ci say jëf balaa ngay génn àdduna. Waaye nag wa athaarahum, allahu akbar, waaye nag li ngeen fi bàyyi woon sax bi ngeen dee danaa ko bind man Yàlla pour yéen. Loolu mooy lan? Mooy yow mi doon def ci àdduna di góorgóorlu di jaamu sa borom tabaraka wa taala ak di jéem a sàkku lenn ci ay tuyaaba, gannaaw boo dee ba noppi sun borom da koy bind defaat ko ci say téere jëf nga fekk ko fa, donte dee nga. Yow mi gasoon ab teen fii ci àdduna ngir jaamu sa borom, ngir sàkku tuyaaba, nee na boo dee Teen booba danaa bind tuyaaba ya fay tukkee, ña fay naan, ña cay sangu, ña cay yar seenu jur, ña cay dundal seenu njaboot, ñëpp danaa bind yiw wa mu fekk la ci sa téere jëf donte faatu nga. Wa athaarahum. Yow mi tabaxoon jàkka doon sàkko tuyaaba, baatub alquran buñ fa jàng, sujjoot buñ fa sujjoot, julli guñ fa julli, luñ fa wax ci lu baax, luñ fa def ci lu baax, danaa ko bind mu nekk ci sa téere jëf donte faatu nga. Wa athaarahum. Waaye yow kàccoor bi gëmul woon sun borom, doon yaatal ak mbon, doon yaatal ak weddi Yàlla, tabaxoon fi ay barab yu nuy moye Yàlla, bàyyi woon fi ay téere yun mën a réeree, nee na danaa ko bind ci sa téere jëf donte génnoon nga àdduna. Yàlla nu ci Yàlla musal. Yow mi wutoon ay téere alquran bàyyi ko fii ci àdduna ñu di ci jàng, luñ fa mën a jàng ci arafi alquran danaa ko bind mu nekk sa téere jëf donte faatu woon nga bu yàgg. Kon Yàlla na nu Yàlla yombalal lu mel nii te musul ñu ci lan gannaaw buñ dee ñu bindal ay bàkkaar. Yow mi nekkoon ci internet bi doon fi tasaare ak mbon, doon yombal ak mbon, nga dee, loola lum tasaaroo suñ borom nee na ma di ko bind ci sa téere jëf mu fekk la donte dee nga. Yàlla nu ci Yàlla musal. La ilaha illallah. Wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum. Yàlla teg ca mu ni wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mboolem lenn lu ci nekk def naa ko ci ab téere bu leer naññ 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 naññ, ngir bu yowmal qiyaama nga liiral ko sa bopp. Waaye nag bi gën a yéeme, sëriñ bi, mooy juróomeel bi. Yàlla mu ni wa wudia alkitaabu fa tara almujrimina mushfiqina mimma fii wa yaquluuna ya waylatana ma li hada alkitaabi la yugaadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu xaadiran wala yuzlimu rabbuka ahada. Yàlla mu ni keroog yowmal qiyaam danaa tas téere yi, kenn ku nekk li nga doon jëf danaa ko tas, kenn ku ci nekk jël ab téeréem. Nee na nga gis kàccoor yi nga xam ne dañoo saay-saayoon lool, tàmbali di tiit, di jàq, di raf-rafi ak di lox, di wax naan yaa waylanaa maa li hada alkitaab, ay waay ñun de dee nañ, ay waay torox nañ, sànku nañ tey. Maa li hada alkitaabi, ay waay téere bi, ay lii, laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaha. Waaw, lii moom bàyyiwul dara ci suñ jëfi ndeke. Mboolem luñ waxoon bind na ko, mboolem luñ defoon bind na ko. Waaye lu ndaw lii kese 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 suñu borom di ko indi, waaye lii dong Yàlla di ko indi, ndekete Yàlla indi na lépp di. Yàlla mu ne wa wajadu ma amilu xaadiran, mboolem li ngeen defoon ci àdduna lépp mi ngi nii teew tey. Ndax kat wala yazlimu rabbuka ahadan, sa borom bëggu la tooñ kenn ci yéen, daa bëgg kenn ku nekk li nga def nga xamal ko sa bopp yow. Aaya yu mel nii dafa fees dell ci alquranul karim, waaye pour fàttali leen ni kenn ku nekk li ngay def fii ci àdduna ak di ko wax, sun borom ànd naa boole na la ak ñaari malaaka yoo xam ne ñu ngi koy bind ci téere fi mu ne nii. Bis boo faatoo ba dajeeg sun borom mu ni la sab téere gi nii mi ngi nii, jàngalal sa bopp. Loolu nag sëriñ bi lu doy waar la. Keroog yawmal qiyaam buñ jëlee suñ téere, Yàlla nañ ko jëlee ko loxo ndeyjoor. Bu ñuy jàng Yàlla nañ kontaan, Yàlla nañ bëgg, Yàlla nañ fa fekk lu baax. Lu ñaaw liñ jot a def Yàlla nañ ko Yàlla jéggal ba fomp ko ci téere booba. Amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin. Dégg nga ko. Kon Yàlla mu ni man maa yebaloon ay malaaka ñu doon bind li ngeen doon def. Yàlla nag mu ni su boobaa fa amal lazina, ña nga xam ne amanoo, dañoo gëmoon Yàlla, wa amilu, ñuy jëf asaalihaati, lu baax. Fa gis nga ko, gis nga fa saa bu ñëwee, maanaam bu Yàlla ne nangam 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 ni fa, faa googi faa us sababiya la koy naxu di tuddee. Faa us sababiya mooy faa gi mooy si sababus lee. Kon baatu fa bi dong daa lu mu tekk mooy fa ci sababus gëm Yàlla gi ak jëf ju baax ji, yudxiluhum, dana leen dugal, rabbuhum, seen borom, fi rahmatihi, ci yërmandem ja muy àjjanam ja. Zalika, loolee, huwa moom, alfawzu, mooy texe ga, almubinu, gu bir ga, gu neex ga lool. Waaye nag wa amma allazina, ña nga xam ne kafaru, dañoo weddi woon Yàlla, afalam takun, nee na ñoom Yàlla da leen di wax ne afalam takun, yéen xanaa nekkoo leen woon, tutlaa, gis nga ayat yi moo njëkk waaye dañuy jiital tutlaa gi. Afalam takun, xanaa nekkoo leen woon yéen, tutlaa, ñu doon jàng ci yéen, tutlaa, doon jàng, aleykum, ci yéen, ayaat yi, sama aaya yi. Xanaa yéen nekku leen woon ca àdduna ñu doon jàng sama aaya yi ci yéen? Afalam takun tutla aleykum ayaat yi, xanaa nekku leen woon ci àdduna ñuy jàng sama laaya yi ci yéen? Comme ni ñu koy leeralee rek, xanaa nekku leen woon yoon loolu? Fastakbartum, ngeen daal di rëy rëylu, lànk bañ a topp Yàlla. Wa kuntum, ngeen nekk, xawman, ay nit, mujrimina, di kàccoor, di génn topp. Xanaa nekku leen woon loolu?
Wa ida qiila, Yàlla mu ni suñu leen waxee, inna waxdallahi, niki dëelub Yàlla, niki dëelub Yàlla, xaqun, dëgg la, wa saatu yowma alqiyam laa rayba, déet sikk, fiiha, di nekk ca yowma alqiyam, qultum, da ngeen di wax ni, nee na saa bu ñu leen waxee dëelub Yàlla dëgg la, waxdullah, dëelub Yàlla dëgg la, te yowmal qiyam day am, saa bu ñu leen ko waxee, qultum, da ngeen di wax naan, maa nadri, ñun de xamuñu, ma saatu, lan mooy yowmal qiyam, ñun xamuñu ko, xamuñu ko, luy yowmal qiyam, loolu luy loolu, lan mooy yowmal qiyam? Waaye dimbale leen, yowmal qiyam amul, xamuñu ko sax ñun. Ah, ñun day in nazunnu, xam leen di njortu nañ, illa zannan, lu dul ak njortu gu tuutee tuuti. Gis nga ko, in nazunnu illa zannan, ñun daal tuuti rek lañ yaakaar ne yowmal qiyam am na, dañ koo yaakaar tuuti rek. Waaye nag wa ma nahnu, te déet ñun, bi mustayqiniina, ñuy nekk ñu wóolu ci loolu, amuñ ci benn wóolute, gëmuñu leen. Gis nga, ah, almuqinuuna, wa ma nahnu bi mustayqiniina. Fële Yàlla mi ngi wax naan day gindi lil muqinina, tey mu ni lil mustayqinina. Ci ñi nga wa ma nahnu bi mustayqinina, nekkuñu ñu wóolu ci li ngeen di wax, wóolu wuñ ko, amuñu ci benn yaqin. Gis nga ko, kalimatu yaqin la génnee, amuñu ci benn yaqin ci li ngeen di wax. Yàlla mu ne ah, baax na. Wa badaa, mu daal di feeñ, wa badaa, mu daal di feeñ, lahum, ñeel leen, sayyi'aatu maa amilu, sayyi'aatu maa, ñaaw tiifut la nga xam ne amilu, doon nañ ko jëfee. Maanaam keroog yawmal qiyaam danañu feeñal. Wa zahara, kalimatu badaa, badaa mooy zahara, feeñ na, badaa lii feeñ, feeñ na ma, feeñal na ma. Di nga ko, wa badaa, mu feeñ, lahum, ñe leen, sayyi'aatu ma, ñaawteefug la nga xam ne amilu, doon nañ ko jëf. Wa xaaqa, mu daal di peeg. Kalimatu xaaqa mooy peeg, mooy mu ëmb rek, mooy nazala, muy mu wàcc rek. Wa nazala, wa xaaqa, mu daal di ëmb, bihim, ca ñoom, maakaanu, ca la nga xam ne nekkoon nañ ko, maakaanu, ca lañ nekkoon, yastahzi'uuna, doon saboté, doon ko yëjji, bihi, ci moom. Al istihza mooy yëjji ci wolof, mooy xam nga ak daxik, ak daxik, daxik mooy reetaan, daxika mooy reetaan na, mooy comme reetaan yi ngeen xam rek, mooy daxika, reetaan na. Buñ ne la istihzaa mooy yëjji na, reetaan googu reetaan gu ànd ak saboté la. Xam nga reetaan naturellement ak reetaan gu ànd ak saboté bokkul, bokkul seen daam. Maanaam da ngay reetaan waa ji te xam ne yow reetaan gi ma koy reetaan sabotage laa ci jublu. Loolu mooy al istihza. Kon bi yonent bi di jàngale alquran ji di leen leeralal, ñoom yéefari dañ ko doon saboté, al istihza lañ jëfandikoo. Reetaanuñ naturellement, mais istihza, dañ ko doon yëjji. Yàlla nag mu ni ci yowmal qiyam seen jëf lépp nag feeñ na tey ci lu ñaaw la. Kon dana leen muur seen ñaawteef yooya ca la ngeen nekkoon doon ko yëjji ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nag mu ni waqiila, ñu waxeef leen, al yawma, tey, nan saakum, dañu leen di fàtte ci sama yërmande, maanaam sama yërmande ji dañ leen ci fàtte. Wala nga ne nan saakum, dañ leen di bàyyi, natrukukum, dañ leen di bàyyi tey ñun. Gis nga ko, Yàlla du fàtte ci xel, du fàtte, Yàlla du fàtte. Waaye nag Yàlla moo jëfandikoo kalimatu nan saakum, dañ leen di bàyyi, kama nasiitum, comme yéen di ngeen fàtte, ndax yéen da ngeen di fàtte. Gis nga ko, ñaari baatub nasiya la, waaye nasiya gu njëkk gi doo ko wax fàtte, ndax Yàlla du fàtte. Waaye da nga naan ñoo leen bàyyi tey ci sunu yërmande, du ngeen ci am dara. Kama nasiitum, comme ni ngeen fàtte woon yéen, liqaa yawmikum, dajeeg bis bii tey, dajeeg seen bis bii ni ngeen ko fàtte woon, lankoon ca, noonu laa leen di bàyyee nag man fàtte leen ci ba faw, ba faw, ba faw. Dégg nga, fàtte ak Yàlla nag du fàtte, waaye moom moo leen bëgg a bàyyi foofu rek, bañ leen a faale. Wa mawaakum, seen mujj tey, seen tëdduwaay, annaaru, mooy sawara. Wa ma lakum, te déet yéen di am, min naasirina, ci kenn ku leen di dimbale. Du ngeen am kenn ku leen di dimbale tey. Gis nga ko, Yàlla nag mu ne daalikum, ah, loolu maanaam mbugal moomu ma leen mbugal ak bàyyi gi ma leen bàyyi ci sawara bañ leen a yërëm, loolu li ko waral mooy zalikum, loolu li ko waral, bi annakum, ngir ni yéen, ittaxastum, da ngeen a jàppoo woon, da ngeen a jàppoon, ayatillahi, aaya Yàlla yi. Gis nga ko, huzuwan, kalimatu istihza di kàdda, da ngeen a jàppe woon aaya Yàlla yi huzuwan, muy ak yëjjee, maanaam ngeen di ko reetaanee ak di ko saboté. Wa garratkum, mu daat leen di wor. Gis nga ko, garra, garra mooy wor na. Gis nga ko, dégg nga ko, laa yaxurannakum, bu mu leen wor. Kon alxuruuru mooy workat ba, mooy seytaane, alxuruuru. Kon buñ ne wa garra, mu daal di wor, wa garratka, mu wor la, wa garratkum mooy mu wor leen. Lu leen wor? Alxayaatu dunya, dunduk àdduna gi. Foo déggee wor rek mooy li mu lay wan du loolu, li mu lay wax du loolu.
Maam lii mu lay wan naan noonu la demee, demee wu ko, loolu may wor. Wa garratkum, mu wor leen, alxayaatu dunya, dunduk àdduna gi. Kon nag lu des fal yow ma tey, comme que àdduna nax na leen, nax leen, nax leen, nax leen ba agsi nañu tey, lu des fal yow ma tey laa yuxrajuuna, du ngeen génn mukk, min haa ci sawara. Gis nga ko, laa yuxrajuuna, du ñu génn, min haa ci sawara mukk, wala hum te déet ñoom, yustaatabuuna, ñuy man di delluwaat di tuubaat. Yàlla mu ñu du ñu mën a am occasion pour tuub, du ñu am occasion pour génn, du ñu am occasion pour delluwaat ngir defe lu baax. Dégg nga, wa maa hum bi mustatabina wala hum yustatabuuna. Gis nga ko, ñaari baat yi benn lay tekki. Wala hum te déet ñoom, yustatabuuna, ñuy mën di delluwaat pour defewaat lu baax. Léegi nag kon li fi des mooy falillaahi, ñeel na Yàlla. Xam nga fadikaat na, xam nga fadikaat na. Léegi lan lañ wax ba sabab am? Mooy li nga xam ne def ngeen ko lépp ak li ngeen daj ak li Yàlla def ak li mu organisé, li Yàlla def ngeen weddi ko, yëjji yonentam, weddi ay aayaam, ngeen ñëw mu bàyyi leen sawara, ni leen du ngeen génn, du ngeen am yërmande tey ci sababu kattanuk suñu borom googi. Lillahi, ñeel na Yàlla, alhamdu, cant. Yàlla moom i moom rek la cant ñeel, moom rek la ak jaamu ñeel, moom rek la ak topp ñeel. Ndax moom Yàlla kat rabbi samawaati mooy borom asamaan yi, wa rabbil ardi mooy borom suuf, waaye rabbil alamina mooy borom bindeef yépp nag, mooy borom àdduna, mooy borom ñépp moom Yàlla. Wala hoo ñeel na ko moom Yàlla ba tey alkibriyaa ak rëy. Yàlla rek a war a rëy, Yàlla rek a war a rëy, moom rek rëyit. Gis nga li Yàlla gën a bañ ci àdduna, rëy bokk na ci. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xadis mu ni: man kaana fi qalbihi mithqaala darratin min kibr, ku nekk ci ab xolam lu toll ne fepp suuf ci rëy, nee na du dugg àjjana. Yàlla nu ci Yàlla musal. Keroog yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, keroog bi gis nga bi mu ubbee Màkk, dañ kaa génne Màkka mu dem Medina, mu xeex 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 ak ñoom, xeex ak ñoom ba ñëw gañe leen, ubbi Màkk, jël Màkk. Keroog bi mu ànd ak saxaaba yi di dugg Màkka, keroog da doon sëgg bopp bi daanaka ba bopp bi di bëgg a laal suuf. Maanaam dafa sëgg bopp bi pour wane lan? Wan Yàlla ne ko du ma rëy rëylu de, defuma dara, lépp yow la Yàlla, damay toroxlu ci sa kanam yow Yàlla. Daal di wàccee boppam, yuur ko, yuur ko, yuur ko, dox ànd ak saxaaba yi pour wan Yàlla ne ko lu ma mën a def it yow la, defuma dara. Moo tax Yàlla walahul kibriyaa, moom rek moom rëy, fi samawaati, ci asamaan yi, li nekk ci asamaan ak lépp Yàlla rek a war a rëy. Malaaka wërta rëy, yonent wërta rëy, bindeef wërta rëy, Yàlla rek war a rëy. Kabirul mutaal, dégg ko. Wal ardi, ak suuf, fii suuf lépp Yàlla rek moom rëy, kenn wërta rëy. Moo tax Yàlla da doon tere naan bu leen dox di rëy rëylu, wala tamshi fil ardi marahan, loo mën a rëy rëylu, innaka lan taxriqa al arda walan tabluga al jibala tuula. Montagne yi la gën a rëy fuuf, moo tax loo ngand ngandalu munoo ngand ngandalu ba toll na montagne, te montagne yi maa ko bind man Yàlla. Munoo ngand ngandu ngandu ngandalu ba laal asamaan, te asamaan maa ko bind man Yàlla. Mënoo fee nekk di yuuxu doomu aadama yi, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, parce que mbaama la gën a rëy baat fuuf, te baatu mbaam lañ gën a bañ. Inna ankaral aswaati la sawtul xamir. Mbaama la gën a rëy baat fuuf, noppil si ko Yàlla mi ngi lay wàccee. Walahul kibriyaa fi samawati wal ard wa huwa, moom Yàlla, al azizu, mooy ka nga xam ne mooy al aziz, mooy ka noot lépp, ghalibun ala amrihi. Yàlla mooy ka noot lépp, mooy ka noot jaam ya, waaye alxakimu mooy ko xereñ ka lool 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 lool. Ñaari baat yi nag moom leeraloon nañ ko. Saar wi nu mu tàmbalee? Ginnaaw xaamim bu jàllee, xaamim la tàmbalee, lu ci topp? Tanzilul kitaabi minallaahi azizil hakim. Moom la saar wi jeexaatee, wa huwal azizul hakim. Yàlla mooy ku màgg ka, ku not ay jaamam ci lépp, alxakim di ko xereñ ka lool. Kon saar wi jeex na. Yàlla nañu Yàlla dimbaleel boppam, may ñu kattan. Yàlla bu ñu Yàlla def suñu xol mukk ñuy rëy. Waaye nag am na xadis buy leeral, nee na rëy mooy bañ dëgg ak xeeb doomu aadama yi, xamtu naasi wa batarul xaqi. Gis nga képp koo xam ne da nga koy wax dëgg muy lànk rek, ku rëy la. Képp ku wax dëgg muy lànk rek, ku rëy la, na ko jéem a faj.
Wala koo gis muy xeeb doomu aadama yi, yaakaar ni moom rek a man, kooku it ku rëy la, ne ko faju. Yal na nu Yàlla musal ci lu nu mel, ndax mën nañoo dugal ci musiba suñu borom. Kon saar wi jeex na, dégg nga? Bu ëllëgee jàmm ñu tàmbali suuratu duxaani, insha Allahu taala. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.